Toussaint Manga qui répond.
Dañ lu ma la wax sànq leer na.
Accusations.
Nee naa la.
Toussaint, Papa Sané, c'est Toussaint Manga qui répond à ces accusations yi nga xamante ne bi defoon nañ ko jëm ko jëmale ko ci digganteem ak TFM.
Da ngeen ko Dañ lu ma la wax sànq leer na. Nee naa la buñ la dénkee mbir mu am coow, lu jaadu nit boo nekkee nit en toute humilité da ngay taxaw.
Dañ ko suspendre.
Dañ ko arrêté.
Dañ ko arrêté.
Waaw, dañu taxaw nag dañu waxtaan ak nit ñi ba ñëpp comprendre. Après dinañu xool lu ñu ciy def, mais lu leer ba leer encore lu may wax, et je suis toujours convaincu que tey jii nii lu ñu jëloon noonu liggéey boobu nii nga xam ne mooy ci principal objectif bi obligatoirement.
Bon, Toussaint Manga daal mu ngi répondre par rapport ak les accusations de la, voilà, accusations yi sax dama du ma xam ñan ñoo ko génnee, mais li wér te wóor mooy concernant les 100 millions de TFM ci la doon tontu. Donc mu nekk loo xamante ne bi dama moom la ñuy tëjee, damay bàyyi rek Ngom Taalif nga wax si après Ngoné tëj.
Waaw, Toussaint Manga dafa wax ne contrat bi résilié nañ ko.
Résilié nañ ko, ok.
Résilié nañ ko parce que nee na après daal sortie médiatique yi ci génn pression daal xëy na moo tax ñu kii ko. Mais xam na ne tamit bu dul bu ñu ko deful ak TFM it dinañ ko defaat ak beneen télévision, parce que nee na dafa am ay produits yoo xam ne LONASE il faut ñu def publicité, parce que dafa war a indil kër gi xaalis, te publicité yi mënuñu ko bañ a def ak benn télé. Même bu dul groupe Futurs Médias yi dinañ wëriwaat beneen télé bu ñu defal publicité, parce que daal te publicité yi mënul ñàkk, parce que dafa bokk ci li nga xam ne nii mooy indiwaatal LONASE xaalis, parce que ay produits la yoo xam ne nii il faut ñu dem ci benn télé mu publier mu publicité leen ko, sinon su dul loolu affaire bi du jàll ni mu war a jàll.
Mais nee na résilié na contrat bi.
Waaw, parce que résilié na ko parce que kii yim si jot la.
Coow
Après coow yi ci am ak yooyu yëpp, mais mu ngi xam ne même bu dul groupe Futurs Médias il faut ñu dem defe ko feneen.
Mais loolu pression boobu garaaw na.
Ah waaw, mais noonu la, noonu fi ne foofu lañ toll, noonu la affaire yi doxee, maanaam fi ne nii commerce la.
Ñoom TFM sa ñoom sañu ñoo maanaam sañu ñoo dem TFM ñoom patriote yi wala.
Moom Ah, peut-être bay jamono neex, mais ci jamono ji moom duñ fa dem. Mais moom dafa am ay produits lu ñu war a liggéey loo xam ne loolu dafa war a indiwaatal LONASE xaalis, te loolu il faut ñu def ko télévision bu am influence mu publicité leen.
Mais daal mais daal du doon TFM moom.
Parce que nag Bamba koy publicité yi da ngay def publicité. Ah.
Mais daal du doon TFM.
Non, moom nee na même bu dul TFM faaw ñu defee ko feneen.
Parce que ku ma xeex ma xeex.
Peut-être nag Fii ak jëmmi jamono mën nañ ko delluwaat TFM, mën nañ ko bañ a kiyaat. Mais man Bamba foofu tamit wax dëgg yàlla am naa ci gis-gis beneen boobu nit ñi bokkul xaj na.
Mooy?
Mooy TFM, man dama jàpp ne télé la bu nekk ci dëkk bi, di fay ay impôt, di fay ay droit. Kon tey jii bu fekkee état Sénégal tamit am na lu muy liggéeylu, su ci amee lu ñu ko ci war a jox nañ ko ko jox. Parce que tamit mënoo neen diw da ngay fay ay impôt, da ngay def lii, da ngay def lii, te li nga xam ne tamit war na jóge ci état ñëpp yem ci, ñu ne duñ ko ko jox. Man moom Bamba loolu wax dëgg yàlla tamit.
Toussaint Manga xam nga ne ak dàqam xajoon na ci.
Ah, moom lay bañ.
Demoon na ci ba saison yëngu.
Loolu lay bañ, te lii sax même bu ñu ko bëggee dàq lii teewul ñu dàq ko.
Waaw.
Parce que le fait que nga def acte bi rek.
100 millions yooyu noonu, waaw, demoon na ci ba saison yëngu.
Man daal Bamba li ma gis mooy politiquement am na loolu, d'accord naa ci. Nañ defante seen affaire politique, mais Bamba bu dee da ngay liggéeylu, ki ko mën a liggéey jox ko ko ma liggéeyal la ko. Parce que dama jàpp ne kuy publicité fii Sénégal ci wàllu télévision bëgg visibilité, ah, TFM mën na ci dara de, te comme bu dul TFM feneen la.
Ngoone.
TFM day fay ay droit, nañ ko jox mu liggéeyal la.
Ngoone, Toussaint Manga daal ku dégg ndigal la.
Waaw.
Patriote yi wax nañ coow li jóg na, résilier na contrat 100 millions bi nga xamante ne bi amoon na ko ak waa TFM, parce que Sonko it moo ne woon ku ma xeex ma xeex la, kon TFM ak Sonko.
Kon nag mooy loolu rek, yow Bamba xaayaam ku dégg séeréer rek, parce que tam boo toolee nit ki di ko xeex, ku ma xeex ma xeex la, nit ku ci nekk ci armam, soo ko dóoree ci sa arme, ci armam dong lay fayoo. Dóor bi ñu dóor ci seen arme, ñoom dañu def loolu, utiliser ay nit ñoo xam ne dañ leen jël teg leen ci plateau yi pour uniquement ay nitu Pastef bu ñu ñëwee, képp ku bokk Pastef boo ñëwee ñu déstabiliser la, xas la, humilier la, sa leader nangam, sa leader nangam, sa leader nangam ak yooyu.
Dëgg la de.
Léegi nag nit ku ci nekk ku la dóor ci dooleem da ngay fay ci sa doole. Dañoo dóor Pastef ci seen doole. Doole bi mooy leen am ay invité, Amadou Ba ñëw fa, ñëpp ñëw fa, ñu toog tey def li nga xam ne mooy émission. Émission boobu tey la ñu jël utiliser seen doole, humilier Amadou Ba. Amadou Ba mi ko wax amoo BFM moom Badara sama ex waa classe ba mu jàll ki nga xam ne mooy Amadou Ba dem ci ki nga xam ne mooy Sonko, yëkkati ay wax ju ñaaw, wax bu salte boo xam ne da ngay bëgg a déstabiliser, naan ay xale, ay xale bu ñu yàqataan ak ana xale ki mag yenant yàlla xular.
50 ans la Adji Sarr am, mag ñëpp. Imagine loolu, boo defee loolu nag, LONASE ku ne xam ne ne nguur moo ko moom, tubaarkàlla macha Allah, moo ñu dooroon seen télé, ñu dóor ñu fayu. Tubaarkàlla macha Allah, ci li nga xam ne moom lañ am, loxo loxo la rek.
Waaw.
Loxo loxo la, seen télé boobu la ñu dóoree, ñun tam ñu fayu si LONASE rek. LONASE ay suñu loxo. Plateau bàyyi seen loxo, ñu fayu rek.
Résilier contrat bi, contrat 100 millions yi. Bada, loolu loo ci xalaat?
Waaw, loolu moom comme Ousmane Sonko moo ko waxoon, moo ne ku ko xeex mu xeex la moom. Wax dëgg Yàlla, nguur kenn mënta xeex ak moom, parce que loolu yàgg nañ ko fee gis. Nguur moom ku mu bëgg a daaneel, ku ne da lay daaneel. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais nag ah.
Doy na waar daal.
100 millions moom, wax dëgg Yàlla, ku mu rëcc ku ne tamit. Loolu la, waaw, dana xaw a metti quoi, vraiment.
Gaañu de.
Waaw, mais nag.
TFM dinañ gën a mer de.
Am Yàlla daal, Yàllaay buur, ñàkk Yàlla tamit, Yàllaay buur, wax dëgg Yàlla. Mais nag pour ñu am tamit télé bu mag, télé bu am vision comme TFM, jàpp naa ne yombul ci réew mi, parce que bu dee TFM moo fi nekk, boo xoolee Sen TV, te Sen TV jàpp naa ne moom du alors àdduna du neex ban dem fa ak kan 2S. Kon jàpp naa ne ah man de Ah.
Mën nañ dem 2S. Mën nañ dem 2S.
Ah, mën nañ dem 2S.
Ah, bien sûr.
Wala ñoom xëy na ñu indi ko Feeling Dakar tamit. Feeling Dakar sonn na ci combat bi nag. Bu fekkee ne ñoom dañuy defante.
Dëgg Yàlla.
Ah, wax dëgg Yàlla, Feeling Dakar moom ni mu sonnee ci combat bi.
Séddale ñu nag sans limite jox.
Waaw, wax dëgg Yàlla, vraiment, parce que
250 yi sans limite jox ñu 250.
50 yi sans limite, 50 yi fii.
Feeling Dakar.
Waaw, vraiment, vraiment tamit, parce que lu wàññi boo gis ci benn la tàmbalee.
Télé Patriote.
Wàññi boo gis ci benn la tàmbalee. Télé yi dañoo jékki-jékki rek indi seen doole.
100 millions yooyu daal ñoo ko gën a mérito. Sëñ Bada.
Te Feeling Dakar réew mi bëgg nañ ko, wax dëgg Yàlla, sénégalais yaa ngi koy topp.
Dëgg la.
Jàpp naa ne kon moyens yi bu yokk woon tey, jàpp naa ne war na dépasser fii. Xam nga man chaque jour ma laajte ko, ma ne waaw, mais gars yi, télé Feeling Dakar moom li mu sonn ci combat Lan leen man gisuma ci dara vraiment.
Lan lañ leen jox ci projet? Ndeysaan, loolu de da nga ma koy wax.
Waaw, vraiment.
Mais bon, Baax na.
vraiment vraiment.
Amina, Aïcha, vas-y, tàggatoo bi. Dafa la ko tàggatoo rek.
Mi ngi noonu Bamba, TFM gisuma leen, waaye ñu ngay weddi jooy. Lii sax lii dañoo waroon tëdd njaaxaanaay rek, seen yoon bañ a nekk ci Ousmane Sonko wala seen yoon bañ a nekk ci politique.
Tooñ du gàllaaj.
Télévision dafa am lu mu war a taxawee. Waaye lii leçon la pour ñoom ak ñeneen ak ñeneen ñi mel ni ñoom. Bamba def ko tàggoo bu dul tàggoo, di wax la grande voyante, xol yi féex na, xol yi sedd na. Man su ma gisee sañ sama xol bi day sedd.
Sama ñaareel.
Cocaïne.
La grande couturière da ngaa mën nag.
Cocaïne dafa génn, jëppir génn, macha Allah. Til génn, sañse génn.
Wallaay.
Ma kontaan, waaye or génn nag, or génn, macha Allah, ma kontaan lool lool lool. Mi ngi noonu. Waaye Asietu ña, Asietu chéri Baye Ndiaye dafa sañse moom it.
Waaw, Asietu.
Si Malick sañse na.
Ñoom kay, ñoom ñëpp a sañse moom. macha Allah, yiw rafet.
Ñoom ñëpp a sañse waaye Asi damaa déggul benn yoon ñu tudd ko, te Asi dafa sañse. Asi dafa sañse lu rafet a rafet a rafet, lu simple, lu tubaabe la sol. Xale bu dal, xale bu teey, macha Allah, xale bu jonga ba chéri Baye.
Ba pare nag dañoo soxla ay tissus yu cher.
Miss Ndiaye li
Ba ni jeeg ji di def, nga xam ne da ngay xool ay PC beeg mètre 5000 ak mètre 3000, ay valeur la ñu sol.
Ma gis couleur orange génn, Bleu bi génn.
yu rafet. Le big ay tissus yu rare yu rafet yu cher.
Assiette def champagne bu dugal vert.
Kenn attanu ko.
Amina, kañ ngay tàggoo?
Bamba, damaa kontaan, yaa ma foog ma ko di kontaan bu baax, di bég ci yéen, di bég ci sëñ Bada bu baax a baax, Bada Kéemaan, di la wax ne la ki fi nga ko téye ci Clara foofu la wax dëgg.